Sujet yi ñu war a traité tey bokk na ci Adji Sarr bi nga xamante ne dafa def benn texte, publier ko, di soutenir son frère Abdou Nguer ci arrestation bi nga xamante ne bi dañ ko ci arrêté. En tout cas, Adji Sarr est de tout cœur avec Abdou Nguer.
Xëy na sama wax ji la dégg moo tax mu génn rek bind texte pour wax ci Abdou Nguer. Su génnee, Adji Sarr bu génnee bind texte wax ci Abdou Nguer, kon yaakaar naa ne loolu rek la ko mënal, parce que yóbbante galgal ubbu làmb. Parce que tey jii fii Abdou Nguer tëdd nii, moom moo ko fa waroon a njëkk a jiitu, parce que Abdou Nguer bi muy ñëw ci réew mi, mook Adji ñoo fi àndoon. Bi mu fi àndee ak Adji, dañ doon ànd, doon wax ne ñoom ñaar ay frère lañu, ñu bokk ndey ak baay, ñoo doon àndaloo, bokkoon seen dil, bokkoon seen mbuus di ko doxal. Bi ñu bokkee seen dil, di bokk seen mbuus di ko doxal, ñu dem ba jëmmi jamono, Adji xam ne fi mu toll nii mi ngi ci ay danger, parce que ay fenam jeex na, ñu rawale ko, mu bàyyi fi Abdou Nguer. Bi mu fi bàyyee Abdou Nguer nag, ñu nekk loo xam ne nag mu yor fil conducteur bi, ñu nekk di jokkalante, di dem ak a ñëw. Abdou Nguer dem ba nga xam ne génnee xelam ak ci maanaam sëru Aji Ngeer aj kii bi mu nekkoon ak moom Awa Nguer, génnee xelam ci sëru ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr, mu daal di ñëw taxaw continuer moom ak xeex bi. Te xeex boobu muy xeex, nee na digganteem ak Adji Sarr moom lay xeex. Te Adji Sarr ma nga doon xeexal, kooku dem na yoonam, nga continuer di xeex xeex nag ba tey ba erreur bi yépp mu dugal ci. Kon tey moom lan la ko mënal ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo daan topp ci ginnaawam di wax? Lii rek la ko mënal: bindal ko texte.
Bindal ko texte.
Wala mu defal ko vidéo soutenir ko. Lii dong la ko mënal.
Jimbori.
Waaw.
Adji Sarr texte la bind ngir di soutenir ki nga xamante ne bi mooy Abdou Nguer. Donc elle est de tout cœur en tout cas avec son frère Abdou Nguer.
Waa, xam nga Bamba, buñ nee Abdou Nguer dafa am problème, ñu ne ab Adji Sarr bindal ko texte pour yónnee ko Abdou Nguer. Léegi bu Adji Sarr bi bind texte bi, Adji Sarr bi bind texte bi, kan mooy Adji Sarr? Abdou Nguer bi mu bindal texte bi tamit, kan mooy Abdou Nguer? C'est que soo nee kan mooy Adji Sarr, Adji Sarr moom moo créé Abdou Nguer, parce que si ayib bi Adji Sarr si la Abdou Nguer amee.
Ci la feeñe.
Ci la feeñe, du dëgg? Parce que tey Bamba, su fekkee waa kër gi, xam nga waa koñ baa ngay xeex ak waa kër gaa ngay xeex, du benn.
Dëgg la.
Léegi waa kër gi ñooy xeex, waa kër gi ñoo am problème quoi, parce que Abdou Nguer bu am problème, Adji Sarr fekk si ko, benn kër la rek, parce que ñoom ñaar ñuy wër garab lañ ko fekkewul commencement bi doo xam ku raw. Du dëgg? Mais dama lay wax ne la su fekk dama lay wax ne la su fekkante ne Abdou Nguer dafa am problème, Adji Sarr intervenir, ban importance lay jox Abdou Nguer? Parce que Bamba, est-ce que xam nga lu tax nit boo amee problème police téye la 24 heures, day xam, day laaj kan moo lay seet? Abdou Nguer ba mu amee problème, ñan ñoo ko seet? Ñan?
Ñoom Maître El Hadj Diouf, ñoom.
Ñan?
Moussa Cissé.
Ñan? Ñan?
Opposition bi.
Non, xam nga soo ma nee paa boobu moo doon jàngal Adji Sarr ñàkk teggin, te ko di ko jàngal ñàkk teggin. C'est que dafa am ñoo xam ni saa boo amee problème ñu dugal ci seen làmmiñ. Tey jii man mun nañ toog nii, Ngoone sama jigéen la, ma am problème, xam nga lu ma la wax, ma wax ko Ngóone ne ko damaa am problème Ngóone. Léegi Ngóone bu ko neexee moom mun naa xool ci gémmiñam ni bu waxee am na ku xam ne waxam moo gën a supérieur waxam, mu woo kooku, kooku wax ci.
Mais yow boo doon conseiller Abdou Nguer, si ce n'était pas trop tard quand même, avant muy dugg kaso, boo ko doon conseiller, Lan ban conseil lay doon, vu que Adji Sarr la doon défendre ba Adji daw na bàyyi ko fi?
Waaw. Waaw, non, xam nga Abdou Nguer boo ko doon conseiller, xam nga ban conseil nga koy jox? Abdou Nguer, est-ce que xam nga kenn mënu ko jox conseil? Li mu bëggoon moom lañ ko defal nii. Xam nga loolu, parce que dafa am yoon boo xam ni boo fa jaaree di dem, lu mu yàgg-yàgg xam nga fi nga jëm. Xam nga tey benn topp ci benn nit di wax ñaata at tamit, wax dëgg Yàlla bu dafa ruslu quoi, dafa ñaaw aussi. Du dëgg? Ba pare xam nga wax naa la fii ne la Abdou Nguer, est-ce que xam nga lan moo ko rey? Keroog bi mu génnee ne na ma waa Pastef moytu.
Si laa wokk benn nit ne ko lii mooy doon gayndeem moo koy fàdd. Parce que lépp lu rafet da koy bëgg a ñaawal pour sànni ko gaay. Bii nag dafa doon ñaawal far sànni fa boppam. Ba pare xam nga tey ma wax la dara. Ñun ñëpp ñu ngi wax ci kaawu Abdou Nguer. Xanaa am la wax bi ñuy wax ci Abdou Nguer, Abdou Nguer tollu noonu. Li ñuy wax ci Zahir, Abdou Nguer toll ko ci baatin.
Est-ce que dem kaso mbett ko? Parce que dimanche passé la fi woote fii ci émission bi. Bi mu ma woowee téléphone, gis nga bi ma ko raccroché, message bi ma yónnee mu ngi nii, def ne ma: Bamba, nangoo leen maa jël ci seen émission, waaye dinaa leen porter plainte, te jàppal ni man damay dem suba ñëw, damay dem ñëw.
Waaw, non, xam nga moom day dolli xar mi karaw rek. Xam nga ñun lu mu ñuy porter plainte amut, parce que man sax maa ne la coupé ko, parce que dama doon bañ mu xas ñu ba pare coupé ci suñu kaw émission, parce que xamee woo ko wax bu rafet. Du dëgg. Xanaa tey lay porter plainte, mais da daan ñëw fii di ñaan pour man ak moom ñu face à face. Du dëgg. Tey nag moom mun nga ñu porter plainte bi nga demee ba am ñoo xam ne dañ lay ñoddi. Yaa ngi dégg ci ay télé nga yaakaar ne da ngaa xeeb Feeling Dakar, xeeb nga ñu quoi. Du dëgg. Te li ngay wax rek la ñu wax, kenn jàllagu ko fi baat. Du dëgg. Xoola affaire bi bettu ko de.
Bettu ko.
Bettu ko. Xanaa am loo wax boo gis, boo waxee wax bu diis, yow sa fit mooy njëkk ni rëpp.
Gisoon dafa amoon ñu topp ci mbiru Adji Sarr di ci nekk ba mbiru Adji Sarr jeex ba tey nanguwuñu bàyyi, gëm na jeex na.
Non, xam nga Adji Sarr, wax naa la entreprise la, dafa am ñu ciy dund. Ñi nga gis nii yëpp, bu dul woon Adji Sarr duñ lekk. Waxa rek, xam nga affaire Adji Sarr, ñoom ba ñoom saa buñ ko demee ba di ko fàtte, ñoo koy fàttali. Ba pare ma wax la dara, dafa am loo xam ne bu ko sénégalais yi xooloon rek dootuñu déglooti Abdou Nguer.
Mooy?
Mooy bi mu ñëwee ni yor na preuve ci Sonko, ba tey preuve yi génnut.
Ak kele ba.
Ak kele bi.
Kon moom kele bi moom la woon, moom Abdou Nguer.
Moo waaw, moom moo ni yor na preuve yoo xam ne bu ko génnee, xoola àdduna bàyyi Sonko.
Je veux savoir.
Te ba léegi mu.
Kele bi mooy dégg, kele bi kan moo njëkk a waxu kele bi? Abdou Nguer.
Waaw, kele bi ñu jëndee woon 10 millions xaw ma.
Kon donc moom lañ jëndoon ci moom 10 millions. Moom lañ joxoon
Ah déet, ñoom ñoo jëndi woon kele bi ci booy boobu. Bo ñu dem dugal kele bi mu nekk vide, ñu toppaat booy ba xaalis. Xanaa am la procureur buy woote, ñu doon toog ci réew mi ne yor nañu preuve ci Sonko, dañ leen war a woowaale, parce que ñooñu bokkoon nañ ci ñiy xam bu mattu réew mi pour taal ko. Parce que boo nee yor naa preuve, am na fi ay nit yoo xam ne dañ lay gëm, jàpp ni li ngay wax dëgg la. Bokkoon na ci ñiy taal affaire bi. Xoola ma wax la benn affaire, lenn dinaa la ko wax: amul daara lu xam ne Abdou Nguer dina ko joxe pour lu Sénégal war ko déglu. Xam loolu amul luñ koy dégloo, luñ koy dégloo amu ci dara loo xam ne daf koy teg ñu ko ciy déglu, amu ci. Ba pare xam nga waxu Sénégal état am na ñoo xam ne Sonko ak Diomaye li ñuy am am doole, am na ñoo xam ne am na wax boo xam ne boo ko doon wax tey mënuñu la ko teree wax, parce que sa wàll la ci réew mi. Mais di wax ci nit ki loolu lañ la dul may, mais sa wàll ci réew mi am nga droit wax ji, mais awma droit Bamba yow ma sax ci yow. Ba pare ñun fii gisoo ko ci def-def la ñuy wax, mais topp ñu nit ki di wax ci vie privée.
D'accord.
Tey boo seetee tey bu Sonko doonoon droit d'auteur, moom bu fayee Sonko du dese dërëm.
Dëgg la.
Xam nga tey boo nee ajee ma yónni, nee na lii ajee ma yónni, yow wax naa la ne la Abdou Nguer Adji Sarr bu góor la.
Ok, dina am benn.
Man duma toog jigéen bu ne jigéen nekk ca àll ba di ma yónni. Ba pare ma wax la benn affaire léegi lenn. Nguuru Macky Sall, nañ waxante dëgg, Adji Sarr la gënoon a àndal. Léegi nguuru Macky Sall dafa wutal aji dëgg ba sonn, munu caa am dëgg.
Dëgg la de.
Léegi nguur googu dem, nguur gi noo siy amee dëgg?
Dëgg Yàlla.
Nan la Adji Sarr di amee ci nguur gi dëgg? Nan la kii naka Abdou Nguer di amee ci nguur gi dëgg? Xanaa loo saa bu ma tëddee guddi benn xalaat rek laa am, Bamba. Ma ne ñii kat nguuru Macky Sall doon na leen jàppale. Léegi nguuru Macky Sall doon na leen jàppale, xam nga ban jàppale la leen doon jàppale, Bamba? Audio yi Adji Sarr defoon, ñoom ñu di ko dégg, ci lañ tëjee Ami Collé Dieng bi. Tëj Ami Collé ci audio, bàyyi Adji Sarr ci audio. Kon foofu laa jàppee ni ñii dañ leen di jàppale. Léegi fu ne jaareel nañ fa Adji Sarr, mënul fexe ba am dëgg, ak a naqaree wutal dëgg. Léegi segam nguur état ni mu toll wutal ko dëgg ba sonn mënul am dëgg.
Aji dem ba tëdd Europe, jël la yow benn nit kondang ne la wutal ma dëgg. Kenn fii mënul wutal Adji Sarr dëgg ba mu am ko. Waxuma ni pour leneen quoi. Ba pare man su ma doon wutal dëgg, dafa am leneen lu may wutal dëgg quoi. Ba pare ñoom ci oralu Sonko la ñuy dox, mais xanaa am la Adji Sarr amatul, Abdou Nguer amatul, Sonko moo am.
Ok, ñu déglu.
Loolu la quoi.
Ma soog.